Yow daal waat nga ci Yàlla.
Naby Vision.
Xale bu ndaw juddoo goo di xas Yàlla, di xas yonent bi, di wax lu la neex ci diine, di xas Yàlla mi la sàkk ak yonent bi nga xam ne moo gën sa ndey ak sa baay, ci xale bu ndaw, te benn doomu aadama génnul wax. Li ngay def ñaaw na de torop. Waaye man dama am lu ma jaaxal: bu ñu laalee suñu kilifa diine yi, ñépp génn dal ci kaw ki laal suñu kilifa diine. Waaye xale bii ngeen gis ma affiché nii photo bi nii, mais lu ko neex lay wax Yàlla, lu ko neex lay wax ci yonent bi, pour rien que am ay vues, nit ñi di ko seetaan, moo waral muy wax lu ko saf. Doy na waar. Kon lii daal mooy àddina quoi. Yàlla dañ ko war a jox cër, Yàlla dañ ko war a fonk, ñu fonk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Naby Vision.
Waaye ñun suñu sëriñ ci la ñuy gën a fonk ka Yàlla suñu borom, suñu sëriñ ci la ñuy gën a bëgg ka Yàlla suñu borom. Mais xale bu ndaw bi tey jii bu waxoon ci sëriñ ci dara, ñépp génn dal ci kawam. Te pourtant suñu sëriñ si dañ leen bëgg, dañ leen war a aar, dañ leen war a suturaal. Yàlla mi sàkk suñu sëriñ si, moom moo mag suñu sëriñ si. Yàlla mi andi Seydina Muhammad moom mag suñu sëriñ si. Waaye xale bu ndaw bi di wax lu ko neex ci Yàlla suñu borom, di wax lu ko neex ci yonent bi, di wax lu ko neex ci lislaam, te kenn du ko arrêté. Ñaaw na de, ñaaw na lool nag. Franchement, man am naa lu ma naqari lool, ndax Seydina Muhammad kenn waru ko caaxaane, Yàlla suñu borom kenn waru ko caaxaane, ndax Yàlla mu ngi ñuy bàyyi ñu def lu ñu neex, di wax lu ñu saf. Waaye nag lépp lu ñuy wax lu ñu saf, buñ ko jëbale ci moom, buñ ko yóbbu ci yonent bi, buñ ko yóbbu suñu kilifa diine yi, dañ leen war a bàyyi ñu nekk ci jàmm. Ñun affaire naafeq dañ ko bëgg, waaye bu desee pour dëgg, nañu atte dëgg. Xale bi yaa ngi def li ngay def nii, xamoo sax li la ciy fekk. Li ngay def nii ñaaw na de.
Salaamaaleykum, Nget Pro, soldaaru Baye Niass. Dama bëggoon ñu dem xooli vidéo booy bi te ñëwaat.
Billahi wa Rabbul kaabati, Yàlla laa ko dër loolu Sëñ Tuubaa maa fi liggéey ba Yàlla suñu borom wàcc fi. Wallahi yabal fi ay malaayka, malaayka ñëw xar daqaar gi, jox ma fi ndigal toog may ñaan asara.
Naby Vision.
Loolu li ko waral Leen képp la mooy daqaar gi liggéey bu ma ñor fi laa koy andi.
Waaw, ñun ñëpp ñoo seetaanandoo vidéo bi. Juste ma bëgg a am benn njàngat rek bu ma ci am. Muy gis nga booy, mooy booy bi doon wax léegi. Gis nga booy, yow ku réew nga, amoo yar. Gis nga li ma lay conseillé, man xam naa bu ma saytoo ba saytu 20 ans sax amoo ko, wala boo amee 20 ans ci lay yem. Xale nga, dama nga jàng ji wala nga dem jàng ji métier. Gis nga tappale, nit mun na tappale nax moroomu nitam, mais nit mun ta tappale di nax Yàlla. Te boo duggee ci bàmmeel say pexe jeex. Gis nga pexe yeggul ci biir bàmmeel. Te wallaay damay ñaan ci nguur gu bees gi ñu jël ci ay matuwaay ci lu mel ni.
Naby Vision.
Ndax xale bu tuuti boo xamante ni amagoo 20 ans bëgg a jël tappale bu ko def sa métier. New ma nag ba tey sëriñ amul, sëriñ am na de, mais du genre yi. Te man xooma yab yab boo leen yab Yàlla ba maam billaahi wallaahi wala kaamil da ngeen koy foowee quoi, comme c'est pas la peine di waat ci loo xamante ni lenn na ne yow lii ay fen la. Da ngeen di fen a fen ba mujj gi seen fen yi da ngeen koy gëm. Booy xam, est-ce que xam nga luy malaaka? Xam nga luy malaaka? Est-ce que xam nga luy malaaka? Léegi sëriñ bu bëgg a wax lu dul dëgg rek wala mu bëgg a fen, ñu baal ma ci wax ji, danaan damaa may jinne wala yor naa jinne. Mais jinne nit moo gën jinne 10,000 yoon. Gis nga jinne nit a ko gën. Loolu du kiraama yi ngeen di jàpp di ko naxee nit ñi.
Dem leen ngeen liggéey, dem leen ngeen liggéey, ngeen bàyyi seen tappale yi ngeen nekkee, parce que lii jëmul kër. Booy gis nga doomu aadama benn yoon lay gis malaaka ci dundam, mooy buy génnee ruwam, te boo ko gisee dootoo ko nettali.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen nuyu te di leen ziar, di kontaan bu baax si abonné yi ngeen di abonné bu baax a baax, maa ngi siy kontaan. Tey nag bala ñoo commencé, da ngeen dem seetaan vidéo bi te ñëw. Ay bisimilah, ñu xool vidéo bi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu di leen ziar, leen ñaanal jàmm ak tawfeex. Daqaar gi nag dama fi def ay leer lu am solo. Daqaar gi ndigal suñu borom laa fi am, moo tax ma toog fi di fi liggéey. Daqaar gi li ko xar, ñaari daqaar yi dafa woon nii la. Billaahi wa rabbul kaabati, Yàlla laa ko def loolu Sëñ Tuubaa. Maa fi liggéey ba Yàlla suñu borom wàcc fi. Wallaahi yabal fi ay malaayka, malaayka ñëw xar daqaar gi, jox ma fi ndigal toog may ñaan asara. Loolu li ko waral leen képp la mooy daqaar gi liggéey bu ma ñor fi laa koy andi, ndax daqaar gi man moom dañoo yàgg. Ku ma xam xool samay vidéo yi yàgg, xool li ma daan liggéey, musuma gën daqaar gi.
Kon ñoo ko gisandoo muy vidéo boobu. Kooku ñi koy wax Moustapha Guèye Mara, mooy booy boobu noonu ngeen di gis. Yaakaar naa li muy faral di wax ay erreur bari na trop. Moom nag damaa xamut ba xam dafa amut ay waajur, xaw ma ba xam dafa amut ay mbokk, waaye kii ba amoon ñu koy conseil dëgg dinañ ko wax muy yi muy wax nii na ko bàyyi. Xëy na nag dafa ñëw gis ne dóor gi moo gën a dox ci Sénégal, mooy naa si dugg. Waaye bu yemoon si dóor rek mu neex, waaye xeeti wax reewande yi nga xamante ni mi ngi koy yëkkati di ko wax si xale bu ndaw. Fi yàggut rek gis nañ si ab vidéo, juróom ma koy teg sax ndax ñu bëri teg nañ seen bët, mu siy wax si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naan ñëw na fii.
Naby Vision.
Te wax yi mu wax yu si bëree bëri da lay leer ne kii bu fekkoon ne ab sëriñ la ko wax, bu yëkkati woon lii teg ko ci ab kaw derub sëriñ ne sëriñ diw nangam, sëriñ diw nangam, ba léegi lijjanti nañ ko, réglé nañ ko bu yàgg. Waaye nag mii ni wax si yonent bi, di wax si Yàlla, lu ko neex lay wax, lu ko neex, du contrôler ay waxam, te bu ko defee du mujj fenn, mu jàll. Bu ëllëgee nag mu ñëwaat wax leneen. Gis ngeen ko, toog na fii naan man dama li ma dama ma xam bi ma am si Yàlla kenn benn mbindeef amu ko. Moom daal si wax li ko neex, koo xamante ni yow xale bu ndaw juddoo goo, nga toll si jàng, toll si jàng, yow boo jàngiwul sax nga dem liggéey. Boo liggéeyewul, li fekkee ñaan gi nga def nii moom nga gëm, nga toog di ko def si dóor ñi la gëm, ñoom la rek, ñoom ñoo gàtt seen xel, gàtt seen xel di leen gëm. Waaye nga bañ see dugal ay wax Yàlla ak yonente bi, yàq ñàkk nga teggin trop. Xale bu ndaw juddoo goo, loola neex nga wax, ñu wàcc la noonu. Xam nga ne bu fekkoon ne nekk nañ ci réewum yoon ba léegi teg nañ la loxo wala nga noppi wala ñu tëj sa compte bi. Xale bu ndaw nga juddoo goo, damaa yaakaar ne da ngaa amuñu lay conseil. Mboolem ku lay conseil naan yaa fi nekk, defal lii, defal laa, di la film foo jëm, ñi da topp sa ginnaaw, jàppale ñoom ñu ngi lay dugal te ñu ngi lay nax. Li nga def nii nag du continuer. Teel nga teel koo bàyyi moo gën si yow. Jaajëf.
Salaamaaleykum, maa ngi siyaar nañ ne baas jàmm allah la xam ngeen gën booy ragal Yàlla sëñ booy laa lay wax, ndax xaw nga nuru mag te kàddu mag la la Yàlla jox. Ragal Yàlla ci la ñuy wax. Nga ne da ngaa liggéeyal Yàlla ba Yàlla yebal la malaayika mu ñëw fi xaral la daqaar gi, nga fay jaamoo Yàlla ba koo ñaanal ci daqaar gi aajom faju. Booy gëm ragalal Yàlla. Yow booy weesoo goo fu ñu la dumaa de, weesoo goo fu ñu la yóbboo daara. Fii nga taxaw ne Muhammadu Rasulullah fii la toogoon, Muhammadu Rasulullah yónente bi, ñu ne tekk. Nga tey ñëwaat fi naan daqaar geek booy ne la yóbbu daara ji yare jiwaat la. Booy ma xamal la, ana sa baay, ana say waajur. Kii gone la, weesugul fu ñu koy jàppee di ko tàndal perkaar bu waxee lu mu war a wax. Ni ngeen war a def mooy woo ko, bu defee vidéo nga ñëw na ko sëñ bi, ba mu ne la sëñ booy, ba mu ñëw nga ne ko ban vidéo nga def tey, mun la miin nga xool ko, ceytu ko ba pare, ba mu ne kii nga doog a dugal. Booy seet Yàlla daa la xamal ne Yàlla ñun ñëpp ko bokk, waaye Muhammadu Rasulullah tamit ñun ñëpp ko bokk. Booy wax, waxal sa yëfi bopp te génn ci Muhammadu Rasulullah mi. Dangaa mel ne dangaa fàtte ne fii réew mi ne am na Jamra. Muhammadu Rasulullah waa Jamra ak fi nekkal de, te Maam Maxtar Gueye ngi fi. Te yaa ngi wax rek njëkkoon nga fi Muhammadu Rasulullah, ñu ne teg, nga ñëwaat waxaat fi ay malaaka. Bis bu ñettee da nga dégg baatu Maam Maxtar Gueye daan la woo téléphone, dama la koy teel yëgal, arrêteel te nga yem sa reen yeeg sa sunguf yi sa kurus gi ak sa noob yi. Lii laa amoon ci lu ma lay wax.